Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wassafar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu. Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com, ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arouna Cissé, ci wàllum caméra bi Mamadou Samb, ci réalisation bi ak montage bi Khadim Ndiaye moom moo fa fare. Mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu saa su nekk ci ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci suñu site bi di senevision.com. Mbokk yi nag xam ngeen ne jamono ji ñu ngi ci weeru safar, di weer wi nga xam ne nag ci la ku tedd ki Seexul Xaddim demoon liggéeyali ji boroomam, te Serigne Moussa Ka way ko ca way wu siiw woowu di wax ne xarajtu yawma sabti saamini azar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar. Bi nag nga xam ne ku tedd ki dafa waxoon ne saa bu dellu seetee képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la, sama mbégte sa mbégte la, bu dellu seetee nag ma ci santale sama borom subhanahu wa taala. Loolu yi nag tax na képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammada rasulullah, saa su nekk rek su ñëwee ngay santale Serigne Touba boromam, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo bokk ci yoonu murit. Mbokk yi nag xam ngeen ne kii ñu toogal dootuñ ko présenté, muy Bayti Fall, jiite entreprise boobu di Touba Cargo ko groupage conteneur, nga xam ne day yëngu ci wàllum ay conteneur di ko andi fii ci Sénégal, di ko jëlee réewum Chine. Nga xam ne bari na ci Sénégal ñoo xam ne seen ay conteneur ak bagage yi ñuy yor moom moo leen koy andil fii ci réew mi.
Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall, yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yu nekk Chine bëgg mu ñëw fii ci Sénégal, moo xam ngeen bëgg mu jaax ci avion wala mu jaax ci conteneur, jaaxle jeex na tàkk. Ak Touba Cargo conteneur groupage dafay taxaw ci bépp yóbbante boo mën di am ci anam yu wóor, moo xam matériel bu mu mën di doon. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk Sénégal bëgg ku la jëndal bagage ci Chine, Touba Cargo yoo la fi nekk. Jokkoo ak ñoom ci 33 822 06 55 wala ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 861 32 02 09 66 45. Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall, jaaxle jeex na tàkk.
Ci anam gu mucc ayib, doon koo xam ne nag macha allah taxawaayam ci yoon wi ak passeefam ak taalibeem it kenn nattableetu ko. Xam ngeen ne nag ñu ngi ci préparation màggal gi, te it gis nañ ne liggéey bu am solo mi ngi koy liggéey ak senevision.com ci ay passe publicité yoo xam ne mu ngi fii jàll. Loolu tax tey ñu ñëw doxantu fii ci këram, seet si ko nag, ziar ko ci bis bi, ndokkeel ko, fas yéene ko dégg suñu micro, laaj ko nag entreprise beeg yooyu naka lañ fas yéene waajalee màggal gi ak taalibe yi, waaye nag fii ci këram it nan la ko fas yéene waajalee. Kon sëñ Bayti, ñu ngi lay dalal ci Senevision di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bisimilah, inna waliyallah, tawakkaltu ala allah, barki moom Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit, seen taalibe, seen wëlëre, ñu koy wax Serigne Bayti Fall, Touba Cargo groupage conteneur, moo ñëw di waxtaan ak yéen ci waxtaan boo xam ne mi ngi ko fas yéene amal fii ci këram ci Touba Xayra 2, di ko seq ak ñu wax Serigne Arona, di suñu xarit, di suñu wëlëre. Kon Serigne Arona, bisimilah, ñu dugg ci waxtaan bi, bisimilah, incha allah.
Ñu dellu si waat rek ci Touba Cargo groupage conteneur Bayti Fall, di bërëb boo xam ne day yëngu ci wàllu ay conteneur di ko jëlee Chine. Su ko defee mën nga ñu dellu si waatal ci entreprise beeg yooyu, liggéey bi ak naka lay doon.
Waaw, liggéey bi de wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla, ndax siin lañ nekk di liggéey di góorgóorlu, yàlla defal ñu tawfeex, ñu nekk fa am fa entreprise bu ñuy wax Touba Cargo Groupage. Yaakaar naa ñu bëri ci Sénégal xam nañ ko. Képp koo xam ne am nga bagage yu nekk Chine bëgg mu ñëw, muy avion di conteneur pour conteneur, mën nañ koo jàppandal ci ni mu gën a gaawee, incha allahu taala. Waaw, képp koo xam ne yàlla dogal na nga am bëgg ci am ay leeral rek, contact yi danañ ko joxe incha allah, numéro yi yëpp. Comme niñ ko daan faral di defee noonu lañ ko faral di defee fu ñu toll. Lépp loo xam ne waaye am na ko ci bagage bëgg mu ñëw mu jógee Chine, incha allah boo ñu contacté, bu dee conteneur danañ ko jàppandal, bu dee avion danañ ko jàppandal incha allah. Te itam fas nañ yéene kon client yi fu ñu toll rek di kontaan, ñu di leen defal niñ ko bëggee, te itam di leen ko yombalal incha allah. Yàlla ñu ci defal ndimbal ak tawfeex nag, ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. Te wax dëgg yàlla am daal alhamdulilah.
Waaye nag ñun daal liy suñu gis-gis di suñu pas-pas di suñu bëgg-bëgg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñor, ndax xam nañ ne àdduna ak àllaaxira liggéeyal Sëñ Tuubaa ko gën ci nun, moo gën ci bépp doomu aadama ku xam ku xamul nag. Ba tax na ñun lépp luñ ci am moo lu mu bari bari fas nañ ko yéen delloo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, fas nañ yéen dara du ko génn. Moo tax màggal gii ñu jëm nag incha allah nañ ko daan defee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex, defal ñu sutura, defal ñu barke bañ àggale ko ci jàmm ba defee ko nañ ko daan bëggee ak na ko sëriñ bi bëggee. Ndax li wér te wóor mooy gëm nañ ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, sunu aajo fajo na àdduna ak alaxira, àjjana àdduna ak aajo alaxira lañ am. Loolu moom xam naa ko bu wér. Moo tax maa ngi woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, màggal gii muy murit, muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, ku mu mën a doon, jàppal ne bis bii maanaam bis la boo xam ne si wallaahi gisuma lu ko gën a gaaw, gisuma lu ko gën a gaaw, gisuma ko. Lépp lu waaye bëgg rek na ko ci fas te defe te fas yéene defe ni ko sëriñ bi bëggee. Man de yëg naa ci loo xam ne li ma xam mooy ku xamoon la ma xam doo denc dara, loolu am da ko ci def. Incha allah bu màggal jàll nga xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Wallaahi lancé loolu moom yëg-yëg bi ma ci am Yàlla laa koy bàyyee, xam na man xam naa, waaye xam naa ne daal yéene naa ko tamit jullit ñi ak rawatina murid yi. Lu waaye am daal génn ko ci bis màggal gi nga def ko ci. Comme nag sëriñ bi dafa wax ne maanaam nañ ko santale boromam, sant gi dafa yaatu rëy la lool, waaye nag bernde moom da cee rawati. Nañ jàngal Alxuraan, jàng xasida yi, topp ci xasida yi, fas ko yéene jàng di ko sell te di ko jox addi Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a toll. Te xasida yi itam kenn ku ci na nga xool xasida gi nga xam ne moom nga gën a kiiwal nga jàpp ko fas ci ñaan ci màggal gi daal Yàlla defal ñu ci tawfeex ñu màggal ko ci jàmm mu jeex ci jàmm. Li ñuy wax corona, li gars yi di ñuy tudd naan corona bu mu fi amat dina fi jóge ba faw, rawatina nag mu jógee Sénégal nag mu jógee ci réew yëpp nag mu jeex abadan. Ñu ngi koy ñaan ci barke màggal gi, mën naa ne nañ ko ñaan, nañ ko fas. Man de sama xol ak sama yéene gëm naa ne mën naa nekk, Yàlla na ko Yàlla defal barke Serigne Touba.
Ok, fi ñu ñëw rek ngir waaj a jeexal foofu ci Chine, personnel bi nga xam ne ñi ngi yëngoo ci entreprise boobu ak lenn ci taalibe yi nekk foofu, nan la ñuy dundalee màggal gi foofu?
Waaw, màggal gi de Yàlla def na moom siin moom chaque année dañ koy def. Ba fi may waxee nii sax maa lay woon sànq ay vidéo yoo xam ne suñu jëwriñ daayira bi ku ñuy wax Madoune Boy ane moom mooy suñu jëwriñ moom tabarkàlla macha allah mate ko. Fan yii rek mi ngi soññee ne fas nañ ko yéene màggal, te yaakaar naa sax fi ne nii toll nañ ci, jël nañ place bi ñu koy defee Crowne Plaza, ñu ci bëri xam nañ ko. Jël nañ place bi te itam gars yi commencé nañu cotiser, incha allah fas nañ ko yéene màggal foofu, ndax gars yi day jàmbaar yoo xam ne xaj na murid yi bëriwuñ fa, waaye dañ daan def sax Yàlla bu ñu def Yàlla def bu ñu koy màggal dañ koy ànd ak suñu mbokk tijaan ñëpp dañ ñëw jàppale ñu macha allah, ñu màggal ko màggal ko mucc ko ayib. Te màggal ko saa bu jàllee fañ doon màggale suñu mbokk tijaan dañ ñëw waxtaan ak ñun ne nañu dañoo bëgg fa ngeen ko màggale woon ñu defee fa gàmmu gi, ñu ànd ak ñoom gàmmu gi jàppale ko ba gàmmu gi lépp tege ci yoon tubaarkàlla foofu moom macha allah. Yàlla def na nag Touba Cargo moom comme man sama société la. Wax dëgg Yàlla actuellement nii comme bi feebar bi amee ba léegi Sénégal yi ñu fa newoon ñëpp dañuy ñibbisi, sama boy yi ñu fa newoon ñëpp dañuy ñibbisi. Mais pour le moment nii Chinois yi bi may liggéeyal ki ñuy wax Touba Dolli, gis nga ko ci Touba ca kanam, moom moo participé woon foofu noonu, te fas na yéene nee na ma lépp luy am Touba rek dina participer. Xam naa dañ ko dina la ko woon après. Chinois boobu moo fa nekk vraiment di ma ko seereel na ma ko bëggee ak yeneen ay rakkama yi di ma ko defal na ma ko bëggee macha allah. Lépp lu ma fa soxla muy fret muy conteneur lépp lu mën a doon rek lu fa dem lu ne danañ ko traité def ko na ma ko bëggee, laaj ma wax leen def leen ko def leen ko nii bañ defal ma ko ni ma ko bëggee ba mu dikk ci jàmm macha allah ba lépp mucc ayib. Vraiment ñoom tam ñu leen ñaanal, kooku maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex ci barkeb Serigne Touba, ndax ku bëgg Serigne Touba la, man wóor na ma, won na ma ko, moo tax ma tuddi ko Touba Dolli. Mu ne ma ban tur nga may jox, ma ne ko Touba Dolli, mu ne ma Touba sax moom ma gën a neex, ma jox ko Touba Dolli. Touba Dolli jooju moo wéy ba nekk nii moo wéy. Kon nag sant Yàlla daal, alhamdulilah. Vraiment yow Arona dam ñu lay gërëm bu baax macha allah, gis nañ sa taxawaay ak tamit bëgg nga bëgg Touba Cargo. Waaye nag Yàlla na Yàlla doole tawfeex sutura ak barke defal ñu ko ñun ñëpp barke Seexul Xadim. Vraiment ñu lay gërëm di la sant, jërëjëf. Merci beaucoup.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon ànd ak ñun ci senevision.com. Seen mbokk Arona Cissé la woon, àndoon ak sëñ Beyti Fall, nekk it chef d'entreprise bu Touba Cargo Groupage Conteneur, di yëngu ci wàllum ay conteneur di ko indi fii ci Sénégal ak ci wàllum li nga xam mooy fret yi nga xam day jaar ci avion beeg ya ci aju. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga ci yeneen i leeral, incha allah numéro yi mu ngi noonu di affiché ci écran bi. Arona Cissé moo nekkoon ci kàddu gi, ci caméra bi Mamadou Samb, ci wàllu réalisation bi Khadim Ndiaye, ci wàllu montage bi moo fa fare. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Touba Cargo groupage Beyti Fall am mbokk mi, Touba Cargo groupage defatina maninam ak yéen. Waaw, ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor, yéen ak tàngoor ci seeni salon, ci seeni chambre, yéen ak tàngoor ma ni la jeex na tàkk, ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité. Yii la climatiseur ma ni la yaay choisir. Waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème, te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy, boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xewale lool. Sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba Guyu Sew. Jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 86 132 02 09 66 45. Touba Cargo groupage Beyti Fall, yéen a fi ne.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.